Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk julli di, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di teewaat fii ci seen chaîne bi di Jamono TV. Tey di guddig 27 ci sahru ramadaana mubarak. Seen naafila tey nag mi ngi doon 12 raka. Raka bu ci ne da cay jàng fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon, mu daal di sëlmal. Kon njariñ nga xamante ni moo nekk ci julli googu, sunu borom dana ko jox tiyaabab lu toll ne limub li jant bi di tiim bis bu ne, te bu ëllëgee moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ànd dugg àjjana. Kon loolu mooy njariñ yi nga xamante ni moo nekk ci julli googu. Ci koko man ma def ko, yéen di jox digg daje ba subaa jàmm incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa.